أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi, di julli di salmal ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ñoñom mboole seen. Di wax ne jàmm Yàlla yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem. Ñu delsi ci sunu mujjantalu waxtaan bi nga xam ne mi ngi aju ci li nga xam ne moom mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekkoon ci màndargay li nga xam ne moom mooy bëgg ko. Ñu ne màndargay bëgg ko, ñu waxoon ne dina ci bokk sopp gis ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu subhanahu wa taala wax ne: wa ma aataakum rasulu faxusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mooy ne ki sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay topp li nga xam ne moom mooy ay ndigalam, waaye da ngay bàyyi li nga xam ne moom mooy ay tereem. Yonent bi sallallahu, Yàlla bu subhanahu wa taala wax ne moom yonent bi lu mu leen andil jël leen ko, waaye lu mu leen tere bàyyi leen ko, moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bokk na ci ittibaau sunnati wa ixtidaau bihi li xawlihi taala: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir, suratu Ahzab. Mu ne bokk na ci topp li nga xam ne moom mooy sunnaam. Ki ko bëgg dafa war a topp sunnaam. Lii luñ ne la lii sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nga topp ko, waaye luñ ne la lii daf koo tere, nga daal di koy bàyyi. Yàlla ne am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy waay bu rafet ci képp koo xam ne yaakaar na Yàlla ak bis bu mujj ba. Kon yonent bi lañ war a roy, ndax moom lañu Yàlla royloo, ndax moom moo ne: wa in tutiihuhu tahtadu. Mu ne bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen daal di jub. Amul kenn koo xam ne Yàlla moom la ñu joxoñ ne ñu topp leen ko, bu ngeen ko toppee jub. Kon topp yonent bi day andi li nga xam ne moom mooy jub. Mu ne bokk na ci bëgg ko bëgg waa këram, comme bëggu li nga xam ne noonu la ko saxaaba yi ridwanullahi alayhim bëgge woon. Ci màndarga yooyu ba tey, màndarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy asidqu yasru fil afaali, fa man ahabba shay'an athara muwafaqatuhu illa kaana murahiyan li mahabbatihi, wal muhibbu sadiq yajidu fi zalika lasata alqalbi wa saadata annafsi wa tarkiisu alamatuha fi afaali la mujarrad al aqwal. Mu ne màndargay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu dëggu moom day feeñ ci jëf yi. Doone dama bëgg yonent bi rek te feeñul ci say jëf, ndax nit ki bu bëggee dara day dëppoog moom, day dëppoog li mu bëgg. Waaye mu sàmm wa nit ki na nekk di sàmmonteeg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bëgg gu dëggu. Su ko defee day fekk mu am ci xolam neexaayu bëgg yonent bi, waaye mu am texe ci bakkanam, waaye muy feeñ ci moom ay màndarga yoo xam ne kii kat dafa màndarga woo, kii ku ko gis xam ne kii kat màndargam bëgg yonent bi la, ndax gis na mu def ci li nga xam ne moom la digle, waaye gis na ko muy jëfe li nga xam ne moom mooy sunnaam. Waaye du yam ci rek wax ji rek naan dama bëgg yonent bi rek mu yam ci làmmiñ. Kon bëgg yonent bi du yam ci làmmiñ, ci wax rek, day ànd ak li nga xam ne moom mooy ay jëf. Mu ne ànd ak tegtal yi nga xam ne day wane màndargaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxsimuhu wa tawxiiruhu wal adabu maahu, mooy Màndargay bëgg ko moom mooy màggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd ak loolu wekk ko, ànd ak moom ci ak ay teggin. Ci loolu nga ànd ak dëgërug li nga xam ne moom mooy sàmm àq yi nga xam ne moom la am ci yow, waaye ak màggal feeñu waaye bëgg gi ci sallallahu alayhi wa sallam ci xeet bi, ni yonent bi màggale bëgg xeetam gi, waaye nga nekk koo xam ne ku am yitte nga ci devoir yi nga xam ne moom moo la war ci li nga xam ne moom mooy diine. Waaye yonent bi bëgg gi bëgg yonent, bëgg xeetam bi moom mooy li Yàlla wax ne: "Inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa nasira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'assiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ci sootu Fath. Yàlla bu subhaanahu wa taala wax ne naka ñun Yàlla ñun ñoo la yónni yow yonent bi ngay seede ci xeet bi, waaye ngay nekk koo xam ne kuy bégale nga, waaye kuy waare nga. Ci ñan ngay bégaleek ñan ngay waar? Mu ne ñi li tu'minu billahi wa rasulihi, ñi gëm Yàlla ak ab yonentaam, waaye ñuy màggal yonent bi, waaye ñu doon ñoo xam ne ñu ko weg lañ, waaye ñoo xam ne ñi sàbbal Yàlla la suba ak ngoon. Ndax bëgg Yàlla ak ab yonentaam da ci bokk di def sàbbal yiñ la sant suba ak ngoon, yu bokkut ak yi la kenn andil, yi nga xam ne yii la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil ci askaaru sabaax ak masaax yi ci am ay tudd Yàlla yi nga xam ne suba lañ ko jagleel nga di ko def, yi nga xam ne ngoon lañ ko jagleel nga di ko def, dina bokk ci màndarga yi nga xam ne mooy màndargaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa min alaamatihi kasratu salaati wa salaami alayhi. Bokk na ci ay màndargaam, màndargay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di bari loo julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax julli ci moom ay ngëneel rek la feese, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Axbarana subhanahu wa taala ibadahu mansilatan abdi wa nabiyihi indahu wa yamla'u al ahla fi mala'il a'la innahu yusna alayhi inda malaikati wa anna al malaikata tusalli alayhi, summa amara ahlal ardi bi salati wa taslimi alayhi. Yàlla bu subhanahu wa taala di wane màndargam jaamam bi, ma daraja ju kawe ji ma am ci kaw asamaan. Mu ne mu koy tagg ci malaaka yi, di tagg yonent bi ci malaaka yi, waaye malaaka yi di julli ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yamuñu ci loolu, ñu digal waa suuf ñuy julli ci moom di sëlmal moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbooleem tagg yi ci waa asamaan ak waa suuf mooy li Yàlla di wax ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Sootu Ahzab. Mu ne niki Yàlla ak i malaakaam, ñoom de dañuy julli ci yonent bi. Mu ne: "Ee yéen ñi gëm, julli leen ci moom sallallahu alayhi wa sallam te ngeen sëlmal ci moom." Mu ne lii de mbir la boo xam ne mbir la bu ñu yoonal ci bépp waxtu. Amul dañ koo jagleel ay heure, amul dañ koo jagleel ab bis, waaye lu ñu yoonal la rek ci bépp waxtu. Bépp waxtu nit ki mën naa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye loolu bokk na ci moom mooy huwa iqtidaau billahi wa malaikatihi, mooy roy ci li nga xam ne boobu Yàlla bo subhanahu wa taala ak ay malaakaam. Wa jasaau lahu ba ala baxdil xuquqi alayna takliman lil imani wa taasiman lahu sallallahu alayhi wa sallam wa mahabbatan wa ikraman wa siyaadatan fi hasanatiha wa takfiru min sayiatina. Mu ne julli ci yonent bi Moom mooy roy ko, roy ci li nga xam ne moom mooy Yàlla ak ab yonentaam. Kon ku julli ci yonent bi rek danga roy Yàlla ci julli ci yonent bi ak ay malaakaam. Mu ànd ak fay boo xam ne ñeel na la ak yenn àq yi nga xam ne dafa war ci ñun. Te julli ci yonent bi day matal li nga xam ne moom mooy ngëm Yàlla, waaye dalay màggal. Waaye bëgg yonent bi day ànd ak li nga xam ne moom mooy teddal ko ak teral ko. Waaye dañuy wàññi li nga xam ne, dañuy yokkal li nga xam ne moom mooy ay xasanaat mu yu baax, waaye dañuy faral li nga xam ne moom mooy ay yu ñaaw, moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad warada fi fadli salaati alayhi ahadisan kathiran, minha qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya salatan salla allahu alayhi biha asran. Rawahu Bukhari. Wa man ahabba shay'an aksara zikruhu. Mu ne bëgg li rot ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis yu bari. Mu ne bokk na ci xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku julli ci man benn, Yàlla daal di julli ci moom li nga xam ne moom mooy 10. Kon nañu bari julli ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam, rawatina li nga xam ne moom mooy bisub alxemes jàpp àjjuma, ñu bari lu ñu julli ci moom. Ndax nee na julli gi ñuy julli ci moom dañ ko koy gaaral moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: ah, doomu diw ak diw kat mooy julli ci yow. Mu daal di ñaanal la, ñaanal li nga xam ne moom mooy say wayjur. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay njariñ rek la feese, ndax boo julli ci moom dañ lay yëkkatil ay daraja, waaye dañ lay faral li nga xam ne moom mooy ay bàkkaar. Te nit ki bu bëggee dara day bari lum koy tudd. Kon bari looy tudd, looy julli ci yonent bi dina waral li nga xam ne moom mooy ne danga kaa bëgg. Te bëgg yonent bi moom mooy li nga xam ne moom la ñépp war a sàkku, moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg ko yi nga xam ne moo ci nekk ci ay njëriñ. Waaye di julli ci moom ak moom comme li ci nekk ci njëriñ, comme dina def far bàkkaar, dina la yëkkatil say yu baax, waaye dina la matalal sa li nga xam ne moom mooy sa ngëm Yàlla ci borom bi. Kon daal julli ci yonent bi ay njëriñ kese la. Kon daal lii moom mooy li ñu andi woon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne bëgg yonent bi yamul ci ay wax, waaye bëgg yonent bi moom mooy roy sunnaam, waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp Yàlla ak ab yonentam. Bu ko defee kooku ku topp Yàlla ak ab yonentam, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi nee na képp ku ko bëgg, ku bëgg nit da ngay ànd ak moom ci li bëgg. Te boo ëllëgee comme yow yonent bi aljana la jëm, kon ku ko bëgg nga dugg àjjana ànd ak moom, ndax moom moo ne almaru maa man ahabba. Kon Yàlla nañu Yàlla wërsëgal li nga xam ne moom mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak roy li nga xam ne moom mooy sunnaam ak topp ko. Di wax ne lu ci jub ci borom bi la subhanahu wa taala, lu ci dëng ci mbokk bi ko doon fàttali la. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.